Jàpp nga ci neen. Kon fàttaliku leen ci vidéo mu tombeek jamono ji bi mu nekkoon Makka moom ak li mu fa dund. Ñu jógee ci wàllu Makka, gàddaay nañu yegg si Madina. May leen jamono bi may doon def vidéo bi, ñu ngi doon dëgmal Hudaybiya. Ñi jàng xam nañu Hudaybiya ak lañ fa signé ci pacte ak noonu nu mu mayee yonent bi alayhi salaam 10 at yi bu muy jublu ci Makka. Fatu Makka bi mu am, guerre amu fa, xeex amu fa, parce que ma nga jiite woon 10 000 personnes, mu wuteeg bi muy am 313 personnes keroog ci Badar. May leen bu ñu jógee ci boobu te dañ ci gagné bu soobee Yàlla. Def nañu Hudaybiya, am nañu ko yëg, am nañu ko yëgul, teg ko ci xam-xam ak xel. Jóge ci Hudaybiya ñëw ci Fathu Makka, mooy élection bi ñu weesu. Yàlla jox ñu ci ndam bu leer nañ, ñu ko ciy sant bu baax. Kon ci ban étape la ñu toll fi mu toll nii? Mooy gannaaw fathu Makka, naka la yonent bi alayhi salaatu salaam yore woon mbir mi ak naka la doxalee mbir yi. Li may wax nii, waxuma ko ci wàllu spiritualité, maa ngi koy wax ci wàllu woo xam ne wàllu àdduna la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam du julleek woor kese de. Waaw, dafa amoon dimension temporelle. Ci dimension temporelle boobu laay wax, nga xam ne même occidentaux yi dañuy dem di jàng ci moom dimension par temporelle boobu, naka la ko yoree woon. Moo tax suñu gars yi jàngal nañ leen naka la ñuy defee politique, jàngal nañ leen l'art de gagner en ayant raison, sans pour autant leur avoir permis de développer leur art de gagner sans avoir raison. Léegi nag, on va leur apprendre l'art de lier le bois au bois pour construire le Sénégal que tout le monde attendait. Gis ngeen ñii, ñii duñu seen morom, te Sénégal yi koy gisal seen bopp. Jamono jooju lañu toll. Ki ñuy roy ñun ci politique, naka la ko doxalee woon ci ñaari fànn. Ba njëkk mooy bi mu duggee biir Màkka, nee na: "Baale naa, baale naa képp ku doon def. Tey leen rek dégg-dégg laa bëgg." Su ngeen Bu ñu déglantee rek, bu ñu déglantoo rek, su ngeen ma mayee ba ma daaneel rek, dinañu déggoo ñun ñëpp. Da ngeen ànd ak tey. Dama wax léegi présentatrice bi muy commencé ne ko neel ma gars yi, dama bëgg ñu déglu bu baax li ñuy waxtaan. May gërëm Yàlla, di nuyu et di féliciter également kilifa yi fi teew. Tey ay ministre ngi fi teew fi, ay député ngi fi teew fi, ay maire ngi fi teew fi. Ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay, waaye di dellu sant Yàlla, ndax tey ñu ngi nii am ay ministre, tey ñu ngi nii yor gouvernement, tey ñu ngi nii yor ay député. Yoon bi métti woon na lool, ngeen am ci nag taxawaay boo xam ne dinaa ci dellu si, waaye nañu ànd ak déglu rek. Dama ne moom bi mu yegsee, Dafa ne baale naa, waaye baale bi mooy lan? Est-ce que ku sàcc alal réew mi bokk na ci baale bi? Musuñoo wax ni baale nañu ku sàcc alal réew mi. Sooy baale, da ngay baale li nga moom. Dërëmu réew mi moomu ma ko, président Bassirou Diomaye Faye moomu ko, kenn ci yéen moomu ko. Kon mus see bokk te suñu discours yépp mun nañ ko génne, kenn du ci génne gis contradiction ci point bi. Kon d'accord nañ ci. Te ma ne gars yi, bi ñu jëlee réew mi ak léegi, li ñu gis doy na waar de. Jarul lappi-lappi, jarul yooxu. Ñun duñu complot, duñu créer kenn dossier. Dañuy faxas lu leer nañ ne justice mi ngi nii, wax leen lu ci yoon wax te fa la ñu jëm. Est-ce que baale bi ñu wax baale bi, est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit, loolu muy xeex, nga faagaakal ko, dóor ko balu fital mu dee, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu? Kon ma dalal xelu ñépp ni lañ ca war a def dinañ ko def. Jarul yàkkamti, jarul parax-paraxe. Ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou, daal di leen def li ñu leen di def, ñu bàyyi leen, nga rey nit, keneen ki nga disparaître loo ko, dem ba ci géej ga sànni koor ba, ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem. Bu boobaa jàpp nit parce que da doon manifester, au lieu nga dem jaarale ko yoon su dee daf ko war rek, waaye nga dugal ko ci commissariat di ko torturer, est-ce que loolu bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Dama ne dem recruter ay nervi, ndax fàttewuñu nervi yi de. Dem recruter ay nervi bokk na ci baale bi? Musuñu ko wax kenn. Kon dama bëgg nit ñi ànd ak tey ak dal. État dafa am nu muy doxee, te ñun politique boolewuñu ak état de. Ñun dañoo xam état, jàng ko ca fa ñuy former nitu état yi. Moo tax lu ñu yóotu ba téye ko, xam leen ni téye nañ ko ba mu dëgër. Ànd leen ak tey ak dal, ñu ngi ci liggéey bi. Lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale? Man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese, baale naa ko. Loolu kay amul problème. Te di sàkku keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baale, baaleel, parce que baale day féexal xol, baale day yokk nit di ko wàññi. Loolu la ñuy waxoon ni ñun mën nañ ko baale. Waaye nag ñu lay xeex ay at, jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw, tiiñal la, yàq sa liggéey, dugg sa vie privée, essayer tas sa kër, toj say oto, dóor la ay lacrymogène, tëj la kaso. Loolu yépp ñu def la ko ca jamono ji ngay ne opposition. Ne ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk. Waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn: ñun suñu responsabilité, Diomaye Faye jiitu ci, mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon. Réew mi xamuñu woon lii de, bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa musa wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. Ña ko doon def gis nañ leen, parce que ba ñu jàppee ki koy def, Ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat, dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mos nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Mosula am. Kon may wax ñëpp nag, suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi. Ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer wi ñu toll, weer wi ñu toll muy weeru Tabaski, ci la def tàggatoom, discours tàggatoom. Li gënoon a fës ci discours bi mooy seen alal, seen deret ak seen orma araam na seen diggante. Ci weer wi la ko waxoon. Deretu nit, réputation nit, vie privée nit, loolu lu araam la, nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam. Politique débat d'idées la, contradiction d'idées la. Ku mu neex nga ne d'accord ma ci seen politique gu mbay mi, d'accord ma ci seen politique càmm gi, d'accord ma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi, éducation bi. Ñu toog débat, problème amu ci. Mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi, loolu duñ ci am tolérance ak kenn, à commencer par waa Pastef, yéen ñi seen bopp. Duñ ci am tolérance ci kenn.